Wax ne mbooleem li des ci lu baax ci kaw suuf, suñu borom dafa xar suufu Mauritanie dóor ko fa, moom la Sëriñ Tuubaa doon jëli. Moo tax daana wax ne ka der bu weex fa ak kawaru njañ gi moo fa des, waaye lu fa doon bàyyi nag sëñ bi indi na ko. Kon Sëriñ Tuubaa nañ xam ne la ko suñu borom faye dafa daj coono bu rëy, dëkk lu metti loo xam ne doomu aadama attunu ko, moo tax suñu borom faye ko li mu ko faye. Bi mu ñibbisee itam ci la indaale sëriñ bi nga xam ne nag tey moo defar lépp, moo tax ñu am jàmm, moo ñu may lii ñu am itam, lépp Sëriñ Tuubaa ko liggéey. La Sëriñ bi daal waxoon ne ba muy taxaw di ñaan, ku ne woon ci ginnaaw di wax amin sa amut. Biñ ko yóbbu Mauritanie, fekk dañ doon wax ne dañ ko yóbbu Madagascar wala ñu yóbbu ko Mauritanie. Cheikh Sidiya Baba yërëm sëriñ bi lool, ñëw ci sëriñ bi di waxtaan ak moom ne ko bu ma soyoon de nga bàyyi wax ak tubaab yi ma yóbbu ko Mauritanie, ndax Madagascar dafa métti.